Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu soit ak yow si sa bind Darsul Yawmi, sa deuxième numéro si semaine bi, sa deuxième numéro si semaine bi ba léegi mi ngi ak yow si zikkar. Kon ki nga xam ni dafa nuyu sallallahu alayhi wa sallam, bàkk ko si nan si melokaan ya mu amee, mënoo ko wax, mu mel ni da nga jël sa làmmiñ nga ni Yàlla waxal ma ko si sa waa ji. Boo ko ne waxal ma ko si sa waa ji nag, fu ñu mën a nekk si kaw suuf, nee na boo jullee si moom sallallahu alayhi wa sallam, ku mu mën a doon, place boo nekk dina la fay delloo la ko nu mu gën a rafetee. Oustaz Ndiaga, misaal moomu mën naa bañ a sori. Fii nga toog si plateau bi, nekk si Asfiyahi yi, ñi nekk si àdduna bi yëpp di gis Asfiyahi yi, te am na ñoo xam ne sax xamuñu fan la nekk. Kon ki mën a def loolu, kon buñ la waxee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku julli si moom dina la ko delloo, mais war ngaa mën a gëm loolu. Am na ñoo xam ne nag gëmuñu ko, waaye loolu ñoom la soxal. Waaye taalibe bi nekk si tarixa bi moom dafay gëm ni fu mu toog Yonent bi dina ko jox loxo. Ndax lan? Bil xadaratayni abantum, wax na la ko ay yoon. Mu del waxaale ne wa xaadirun nabiyuna wal xulafa si bindu maam Seydi Alxaaji Malik bi, te mu nekk dëgg ju wér. Mu ne loolu nag foo jullee si moom, moo xam penku nga nekk si kaw suuf, moo xam sowwu nga nekk si kaw suuf, dinañ la ko delloo julli ko nga xam ni moom nga julli si moom. Moo xam nit la, moo xam jinne la, ndax ñaar ñi rek ñoo fi nekk, nit ak jinne. Yaa maasaral jinni wal insi, comme noonu ma ko waxee si Rahman. Ñaar ñooñu fi nekk. Kii nag gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nit, kii gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du nit. Ñoom ñaar ñëpp ku si julli rek dinañ la ko delloowaat. Ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xam ne Oustaz Ndiaga julli nga si man, Yàlla dina ma delloo sama ruux, ma delloowaat la nuyoo goo nga xam ne moom nga indi si man. Nee na li nag boo demee si xadis yu bari di nga ko fa fekk. Mu ni dikkaat na si xadis ba léegi, war na si nit ki mu góorgóorluwaat bu baax fu mu toll di julli si Yonent bi. Mag ñi fi jaar ñépp, dégg nga ku si nekk ni mu waxee julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, importance bi si nekk ak doole ji si nekk ak kàttan gi si nekk. Kon yow mi Yàlla boole dimbali la ba nga bokk si ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wommat la dugal la si kër Cheikhuna Tijaani, sa bunt di maam Seydi Hadji Malick ak li mu njabootee, kon war ngaa góorgóorlu bu baax. Kon lu ñu si dégg, ñu bàyyiwaat xel bu baax tariixa bi alquran la ak sunna. Te yowmal xiyaam sallallahu alayhi wa sallam waxoon na la ko si bindu maam Seydi Hadji Malick ba sa laamiya, ku julli si man benn yoon, boo ñëwee yowmal xiyaam, boo taxawee yowmal xiyaam, dina nga laaj sa ramm te dinañ la ko jox. Ndax fa sallu ala al muxtaari futtum mawahiban minallahi fii daarayni wa huwa kafilu. Kon nag ku am ak affaire kooku war ngaa bàyyi xel bu baax. Yàlla nag, comme ni Oustaz Ndiaga di wax rek, wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi, Yàlla bindul dara ngir moom, dafa bind Yonent bi. Kon nag ñu bàyyiwaat xel bu baax, ñun Yonent bi la ñu amal affaire, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla la amal affaire. Ñun ñëpp ñu ngi jóge si leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu koy wax naan gënunu, waaye loolu yëpp ay njuumte la. Ku xool Muhammad ni mu mel nga ni gënu la, bu boobaa da nga ko wax si sa waxu bakkan. Waaye bu dee sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla bind moo si gën. Loolu mooy sa deuxième numéro si semaine bi si sa bind Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa.